Troisième guerre, Hot Boys. Hey, ratatata.
Toog leen si kër gi naan ñoo tàng bisang si bis yi di nga musa làmb doo daj naada xanaa lu tàng wax leen ñu def booy loo leen fi làmb di ngeen ko daj bàyyi na lamp yi tàkk yéen a mag business man maay banque toogoo si banc bi nekkoo fi partant waxal sa rappeur na ñëw si game bi affaire de góor la la leen ñu géewal. Troisième guerre laay dekkal si game bi bu doyul ma dolli tàngal drill bi saa sa MC def ay laytaay di leen ko bàcci takkal la see bi lalal la tappi ajal ma aji ndax maa fi papi def ay it booy ba dem muy tiit rendi leen yéen ñëpp sul leen si pax yam leen booy fiis man maay ki tax ngeen siw yéen ñëpp vite fait pat pat TikTok ping pong cak cak ram.
Ay bomb rek ngay gis, ñoo fi nekk bul siis bombare gem bi nay diis li la naqari mosuñ tiis eh.
Troisième guerre la ñu def fi doom encaissé pakata dafay góor ay balu goon la ni nga si say oom jaru booy nga may tegal lex à la faute.
Alma army comme Rambo, fii dina tar comme Bango man ak yéen mosuñ méngoo paaka tar rek ngeen di seddoo.
Jox ma mic bi ñu perloo ñoo leen dàq rap musuñ ego gëm suñ bopp amuñ frérot si leen juddoo màggee si géero.
Troisième guerre amul bras de fer, ay na kenn amuñu partenaire rap di dem taluma sànni xeer ñoo fi ne takal meeri fer I don't fall down mur am na rap musul daanu di teg lu leer samay sound ñun dañu dëkkee job musuñ naagu pare li may teg rek dama gën a set wecc duma tëdd perpète duma borom defet li nu gëmi coquette foog nday from jet nangu katu weccet mënu lu du wecc wecc star laa de ngeen wax ci man mi dama leen a mën gën leen a bandi dag leen sànce ëpp leen ci xaalis bi sama marque EBK ci dënnu LG bëri li may enjoy foog nday playboy duma rëbb di sooy li may tere musu doy EBK Bratia hot boy ñun ñooy kàngam fii doo parta fii tout sound de virage ba Paris di réer biir France boy te du jaari duma jàng mokkal di taari boo ma cons doo toog move your body.
Ku nekk ak pexe mais ku nekk ak paxam Bratia day dem ni bëri ko si mbartal pusal mu dem boo pusul mu saaraan manipuler seen ndey ni jigéen juy mbaraan attaque de guerre wala troisième baram bët booy si kaw ñun defuñ lu xaram saay saay si bit wala gaana du xalaat sànni ma pik mooy teele sa bakkan.
Alma army comme Rambo, fii dina tar comme Bango man ak yéen musuñ méngoo paaka tar rek ngeen di seddoo.
Jox ma mic bi ñu perloo ñoo leen dàq rap musuñ ego gëm suñ bopp amuñ frérot si leen juddoo màggee si.